Ni Cheikh Bara Ndiaye ku mën a analyser ay mbir la.
Waaw.
Léegi man tamit dama waa léegi man tamit dama analyser ci wax yi ma ni
Ku mën a sañse la nag, nangul leen ko.
Waaw.
Non, mënoo analyser.
Non, daf ko analyser.
Sañ sa moom mënoo ko analyser.
Ah kañ. Kii dafa jàng métier.
Sooy bu nag da nga fiy farfarloo.
Du caaxaan kat.
Waaw, non, bu dee ci lim sol, bu dee lim sol, macha allah, bu dee ci lim sol, macha allah,
Sooy yow Fatima. Fatima, Fatima, nañ tafu fii. Waaw
Non, non, dinañ tam fii
ah rafet
waaw, vraiment.
ma wax lan
na, ah
Waaw, parce que ñu wax dëgg,
objectif laa la wax.
jesneer la.
parce que kii da la faral ba mu ëpp.
Non, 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 du faral de.
Yow bu saanee nañ maa ngi nga ni iyo, nañ toog
Non, non, non,
Non, ci ñëw garaaw.
Non,
garaaw.
nga ni iyo. Non,
non,
Léegi
non, non.
non, non.
biti yow bu sëdee yaa analyser, kii dootu analyser ñëw.
Waaw.
Léegi baa ma analyser bi di ñëw.
Waaw, d'accord.
Ayca, mi ngi noonu, comme tous les jeudis, c'est dans l'ambiance et la bonne humeur ci la ñuy amal bile émission. Ñu dem régie ñëwaat. Waaye alxames dama cee dàqal. Waaw, jeex na.
Ah, ndax loolu day faj. Xam nga remède la.
Ayca, voilà, voilà.
Xam naa ñàkkul ne pajum cosaan bi moom mooy indiwaale yooyu yëpp.
Indiwaat nga kàddu sëñ bu mag bi. Prétexte bi mooy tey la màggalu Sëriñ Modou Moustapha, waaye tamit am na beneen date boo xamante ni sëñ bu mag bi la concerné. Ñu ñëw, balaa ñuy ñëw ci kàddoom, nga rappelé ko.
Muy fait bu marquant ndax doon na 18 ci weeru août bi ñu nekk nii.
Mhm.
Di marqué tamit bés bi nga xamante ni si la ki nga xam ne moom mooy colon bi, mooy ñi nga xam ne jamono jooju lii di wàllum diine da leen di déranger, ba tax na suñu kilifa yëpp ñu sonaloon leen lool, bokk na ci Cheikh Ahmadou Bamba. Jamono jooju nag si la ñu daal di jël dogal ne dañu koy yóbbu fi nga xam ne moom mooy Gabon, di li nga xam ne moom mooy déportation bi.
Mooy déportation ba. Ok.
Doon nag fait bu marquant ndax bu ñu seetloo ci jamono jooju nga xam ne si la ñu jël boobu lépp décision, dafa fekk ne boobu Cheikh Ahmadou Bamba dugg na ci xolu ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi. Tax nag ba ay démarches yu bëri doon na loo xam te ne dérangé na leen ba ñu jël décision ne dañuy def lu ni mel.
Mhm.
Waaye tombé na aussi li nga xam ne moom mooy làquk Cheikh Ahmadou Bamba, mais bi si weeru wolof la ñuy dem ci li nga xam ne moom mooy weeru muharram, yemoo ko 19 di màggal gu nga xam te ne moom moo waral màggaluk Daaru Xuddus bi nga xam te ni kii di taawam di Serigne Modou Moustapha Mbacké moom moo ko daal di taxawal.
Mhm. Waaw. Mhm. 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 Mhm.
Muy fait bu marquant ndax def na lu historique, daal di jëlee kii nga xam ne moom mooy Serigne bi, ndax mu ngi làqoo fi nga xam ne moom mooy Diourbel, daal di ko indi mu daal di nag noppaleku bu définitivement ci fi nga xam ne moom mooy Touba.
Waaw.
Loolu nag mu def ko ci jamono ji nga xam te ni tubaab yi ñu ngi taxaw di xeex li nga xam ne moom mooy l'islam. Doon nag fait bu marquant, tax nag ba daal màggal googu day tax rek ba comme que ñaar yëpp ñi nga xam ne moom la ñu indi, muy kii di kilifaam di waajuram di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak li mu jot a def yëpp ci yoonu murit, ak ki nga xam te ni moom mooy doom ji, doon nag ay fait yu bari yu dajaloo ci bés bi.
Mhm. Yu dajaloo. Mhm. Mhm.
Donc te du tout le temps lay am, ndax weeru jullit yi ak weeru li nga xam ne moom mooy tubaab yi du benn.
Waaw. Mhm.
Tax nag ba bi yoon il fallait que ñu marqué li nga xam te ni moom mooy bés bi.
Mhm.
Tax nag tey jii ñu indi ay kàddu yoo nga xam ne ni mu ngi jógee ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Xam nga ñun dañuy topp actualité, waaye ba tey dañ koy méngale ak li nga xamante ni moom mooy kàddu yi nga xam ne moom lay kilifa yi di faral di jox ñi di askan wi, rawatina ndaw ñi, ndax ñoom la ñu gën a mën a waxal ñu dégg.
Mhm.
Ki nga xam ne moom mooy sëriñ bi nag ci xasidam bi nga xam te ni moom la ñu dippee Tazawudu Sixaari boobu nag si la ñu daal di tibb rek kàddu yi nga xam te ni moom la fa fësal, daal di ko jagleel ñi nga xam ne ni moom mooy ndaw ñi.
Mhm.
Kàddu yooyu nag jëm ci di leen ñaax ci li nga xam ne moo di wàllum jàng, ñaax leen bu baax a baax ci li nga xam ne moo di topp lii di digley l'islam, ñaax leen ci ñu moytu di rëy rëylu ak di topp li di poñetu àddina, ñaax leen ci li nga xamante ni moom mooy njub gi nga xam ne si la ñuy tënku ba ëllëg ñu mën a doon ñoo xam te ni fu ñu mën a toog dinañu leen dégg, ak yeneen ak yeneen i kàddu yoo xam te ni fësal na ko ba ne leen lii de bu ngeen ci toppee dina doon seen njëriñu ëllëg.
Mhm. Mhm.
Loolu la ñu indi tey ji ci ay kàddu ci jóge ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Ñu daal di jox Cheikh Bara mu njëkk ci sànni kàddu ci li nga xam ne moom la ñu indi tey ji, ndax ay fait yu marquant yu bëri moom moo dajaloo, waaye tamit ay kàddu yoo xam te ni tamit sëriñ bi daal na ko jagleel ndaw ñi.
Waaw, ñu ngi kontaan bu baax ci bis bi nga xam ne maanaam da nga ko dëppale ak actualité ci ñaari yoon. Ndax sëñ Touba bu dee ci weeru wolof bis naka tey jii ci la génnoon àdduna. Muy bis bi ñuy màggal màggal ga ca Daaru Xuddoos, di ci ndokkeel bu baax sëriñ Ahmadou Maxtar xalifa Daaru Xuddoos, di Ci ndokkeel bu baax itam sëñ Abdourahman ak sëñ Moustapha Ndiagne. Di ci ndokkeel tamit sëñ Abdul Xaadir Ndiaye di xalifa sëñ Daaru Asan ak Cheikh Ahmadou Bamba Ndiaye di xalifa sëñ Massamba Oumy Ndiaye. Tey Touba ñëpp ña ngay dundal bis ba comme niñ ko daan defee at mu jot. Bis bi nag maanaam bis la boo xam ne kenn mënu koo fàtte, ndax moo daje woon ak Sëriñ Touba bis bi mu ñibbisi woon Touba, maanaam ci la wuy ji woon boroomam. Sëñ Modou Moustapha njëkk ko fee donn di ab taawam, maanaam daan ko woote ca depuis 1927 ba léegi. Kon nga xam ne mi ngi bëgg a am 100 at, kon bisub cosaan la. Ci beneen wet gi ci des lim dajeeloon tamit muy lii tubaab yi décrété woon pour sëñ Touba nag, maanaam war a ñëw ca Ndar, maanaam ñëw war a ñëw ci ñoom. Nga xam ne le 25 août la génne këram, ñu àtte ko ca le 5 septembre. Mu ñëw Ndakaaru le 20 septembre, daal di jubali Mayomba, muy tukki boobu mu tukki woon ci géej gi. Nga xam ne daanaka may yu baree bari yu sëñ Touba am, dafa wax ne suñ borom mi ngi ko làqoon ci tukkib géej gi. Ginnaaw bi mu demee ci loxoy tubaab yi ba dellusiwaat, maanaam ci la ko suñ borom ci loolu daal la suñ borom jaarale woon mboolem may yooyu yëpp. Loolu nag dafa bokk ci kon loo xamante ne day nekk ci loo xam ne marqué na yoonu murit te kenn mënut a wax dara di ko tëbaale. Kon bis bii nga xam ne ci la nattu yi tàmbali woon, bu doon ci bisu wolof, weeru wolof, day tolloog, day dëppoog màggal ga rek daanaka, muy 18 safar. Ndax moom itam dafa bokk ci bis bi nga xam ne ci la génnoon kër ga. Muy xarajtu yow ma sabti saamina asar jooju muy wax. Ci tasawudu si xaar yi nga wax tamit, sëñ Tuubaa tasawudu si xaar daf koo way ngir xale yi, muy yóbbalum ndaw ñi ngir ñu mën a dem ci àjjana suñ borom. Àjjana suñ borom nag day ñaar, bu dee ci àdduna ak njub la, te njub suñ borom daf ko làq ci biir diine. Ma bu dee ci àllaaxira nag day nekk àjjana joo xam ne day nekk jannatul firdawsi ju ñuy dëkke. Waaye fii ci àdduna moom day nekk àjjana moom ci kaw suuf nekkul lu dul nekk ci diine, diine jox la njub, njub jox la àjjana, te àjjana moom lépp jàmm la rek waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara ci analyse boobu nga xam te ni moom nga indi ci li nga xam ne moom mooy bés bi, waaye tamit kàddu yi nga xam ne ni moom la kilifa gi fësal daal di ko jagleel ndaw ñi. Ma jox ko rek suwaay bu yow it nga ñëw ci sànni si ay kàddu.
Jaajëf soxna Fatima Seye Ndiir ci kàddu yu am solo yi nga indeeti. Di ndokkeel bu baax a baax mboolem kuy taalibe murit te di ko jëmmal foo ko mën a jëmmalee. Maa ngi jaajëfal bu baax Cheikh Bara, wax na dëgg, ñëw na ci fi nga xam dinaa fa mujjee, muy téere boobu nga xam ne Cheikhul Khadim moo ko def. Jagleel ko ndaw ñi nga xam ne ku bàyyee xel ndaw la ak fu mën a toll. Ba ci sax ndaw ñuy jàng ci kunkaati ma li durri wal buusaatanal xasan wa taalul jila yaa mutaallim, nga xam ne mosul bàyyi ndaw bi muy nekk ndaw ñuy jàpp ci loxoom ba ni mu nekkee mag ba mesure ba xàmme. Waaye jëmm ji nga indi tey muy ñaari date yoo xam ne bu ci nekk dafa am lu muy symboliser ci yoonu murit. Bii génn àddinaam la, kii génn àddina ci lu mu nekkoon, lu mu doon def ba bisu génn àddinaam ñi di ko màggal ak di ko ndokkeel. Ñu bàyyi xel nit la woon koo xam ni dundam gi yépp da ko tegoon ci dundal boroomam. Ci dundal boroomam gi nag dégg na lu nekk. Ñu fàttali ne itam way juróom wi dafa donn, dafa nàmp donn jaamu Yàlla gi, ba nga xam ne Mariama Bousso soxna Jaara dañ ko doon wax ni ko lu tax ñu lay tuddee jaariyatullah, mu ni damaa dëkk ci sama morom dëkkaaleeg moom bañ may tuddee jaariyatullah, mais Mariama Bousso la tuddoon. Sëñ Tuubaa mboolem loo lu ne ci société bi ñu koy jiiñ nit, jiiñ nan ko ko, te teewul mu woyoon dëgmal boromam. Terroriste gi nga gis ñu koy jiiñaat ci àddina bi, jiiñ nañ ko Sëñ Tuubaa.
Yàgg na.
Waaw, ni terroriste la, dafay créer jihaad, dafa bëgg a dal ci kaw tubaab yi, day former équipe yoo xam ni denc na ay ngànnaay. Loo dégg ne rek jiiñ nañ ko nit ku baax, jiiñ nañ ko Sëñ Tuubaa.
Ndax li mu doon révolutionnaire.
Waaw. Moom nag mu ni woon xam-xamam moo naam moom jihaadam daal, ak bu fekkee ni moom terroriste la, ci li mu ko jëmale mooy ci Alxuraan, ci xam-xam. Xam ne foo ko masaan a fekk ci xalimaam gi nga koy fekkee, ci daam ji nga koy fekkee, waaye fi mu toog di tomb tombam yooyu di jàngale ci la ko doon def. Mu nekk koo xam ne dundam gi yëpp da koo seeyal ci digganteem ak boroomam. Ay nit waroon ko nag, ay mag yoo xam ni ñun dañ naan mag ña, waaye jamono yi ñu naan mag ña la, booba bi ñu naan leen ay mag, booba ay ci seen digg doole lañ toll, ci seen ndaw lañ tolloon. Da ngay jékki-jékki ku naan Cheikh Ibra Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall, fekk Cheikh Ibrahima Fall bi mi nga naan maam, jamono yi muy toll bay def li muy def, mi ngi tolloon tey ci jamonoy waxambaane fi ñuy wax ci jeunesse, 25 ans, 30 ans, nga xam ne ci digg dooleem la liggéey li muy liggéey yépp. Ni ngay déggee Maam Jaara bu sa Maam Jaara, ñu jàpp ni Maam Jaara am maam la woon, fekk Soxna Jaara dundam gi yépp li mu ko liggéey ba nga naan maam, ci bi muy nekk ndaw ci la ko liggéey woon. Léegi nag nga xool ñi toppoon Sëñ Tuubaa ñan lañ. Dina la doy rek la mag ma tontu woon ba ndaw yi wahabis yi doon wax naan Seydi Hadji Malick Sy day nax diw, day nax diw. Am ko toogoon ca kanamam di ko limal ni ko diw ak diw ak diw ak diw fi ñu toll ci Yàlla, est-ce que Seydi Hadji Malick Sy mën naa nax ba nax ñii? Loolu nga gis ko ci entourage Sëñ Tuubaa, ci mag ñi ko toppoon, fi ñu tolloon ci xam-xam, fi ñu tolloon ci seen boroom. Ñenn ñi nekkoon ay doomi boroom xam-xam, ñenn ñi nekkoon lu nekk ay doomi daara, seen papa mosuñu nekk ay jaahil, ñu mën a teg lépp ñëw topp Sëñ Tuubaa ba ci wuy juróom yi nga xam ne moom moo koy dem ba nangul ko moom Sëñ Tuubaa ak waxtu waxtaan ñi waxtaan laataa Maam Mor Anta Sali di génn àddina. Kooku mënul nekk lenn lu dul lii mu doon. Bis bi nag nekk loo xam ne rawatina 18 safar gi ñu jëm, daanaka bisu tey bi moo wundu lépp. Ndax bisu tey bi dafa jël dooleem yëpp jeexal ko ci xam-xam, jeexal ko ci tukki, jeexal ko ci tubaab bi ni ko woon du fi am. Mooy lii nga bëgg du fi am, mu ni ko ah kay dina fi am. Ñu ànd ak moom, du fi am, mu ni ah kay dina fi am. Mu ànd ak ñoom, amul lenn lu mu leen lu mu wékk ci ñoom, du dund bu mu wékk ci ñoom, du salaire bu mu wékk ci ñoom, du lenn lu dul daal daa ak xalima ak kaamil Alxuraan bi mu yoram ak sijaadaam gi muy julle képp moo ko toppoon. Mu ànd ak ñoom, ñu jang-jangee ko, dugal ko ci réew mu nekk, dugal ko fu nekk, ci àll bu nekk, ba indiwaat ko, mu continuer itamit ñu koy surveiller, di ko di nekk ak moom ba ni mu wuyjee boroomam. Bés boobu nga xam ni moom la ko taawam bu tedd boobu di màggalal, ñu koy fàttaliku tey jëlee. Ñuy ñaan Yàlla bañ a yem rek ci jaaroon na fi, def na lii. Waaye damay faral di wax ni nit ci boppam boo koy bëgg war nga koo roy ci la mu doon. Sëñ Tuubaa boo xool biographie am yépp, amul fenn fu ñu ni moo doon xëccoo lii ak moo doon xëccoo lii, boroomam rek la dëgmaloon. Léegi nag boroomam boobu mu dëgmaloon nag da cee boole waale woon jaamu Yàlla li nga xam ne ñun jàpp nañ ku ko def tardé. Kon ñi ñaan ñi nga xam ne ñoom ñoo dëgmal màggal gi ak ñi dëgmal gële ñëpp, Yàlla na Yàlla yóbbuñu ci jàmm. Chauffeur yi ñu jël rek code de la route Sëñ Fàll bi, bu ne yàng ne nga ni yollu comme na mu ko daan waxee, incha Allah daw ndànk dal ndànk.
Yàlla nañu Yàlla di jàppale si loolu. Lu ci am solo la, ndax nag suñu kilifa yi dañ fi indi ay kàddu yoo xam te ni dañ ko fi bàyyi pour ñu ciy tënku, te saa ñu si tënkoo rek jàmm rek lañ Waaw.
Nga baal ma ci tasawudu sixaar gi ma doon wax. Téere la boo xam ne maa ngi ñaan ndaw ñi nañu dem ñu jëndi ko.
Surtout.
Maanaam tasawudul sixaar, baat bi tekki yóbbalub ndaw ñi.
Te gudd.
Yóbbalub ndaw ñi nag, lépp lu ndaw bëgg ci bi muy nekk xale ba di muy nekk mag, boo jàngee tasawudu sixaar da nga koy da ngay am yar boo xam day nekk ci yow itam.
Da ngay am ay kii yu
Kon ndaw ñi nañu dem ñu yëri ko.
Waaw, surtout nañ dem yëri ji ko bu baax, te ñu koy faral di leen ko fàttali également. Sanjoogu.
Macha Allah, waxtaan wi de am na solo. Boo dégloo Cheikh Bara wax, nga déglu son yi bu mu daa dee ñëw, da ngay yëg ni
Amoo ci
waxtaan wi am na solo. Ah kañ, am naa ci kàddu Bétti bu dee da ngaa defee ne yow da nga cee amul kàddu ba tax nga defee, parce que dañuy wax ni moom mooy bi bés bi nga xamante ne bi ci la sëñ bi dëddu àddina, mooy tamit bés bi nga xam ne daanaka mën nañu wax ni ci la lépp tàmbali, parce que lu bari li ñuy tey màggal ci la tàmbali.
Am na si kàddu bu baax sax.
Kon maanaam demam moo dooral lii lépp. Loolu nag bu ñu delluwaatee ca la nga xamante ni bi moom ngeen expliqué, bu ñu jëlaatee ci nga xam ne moo expliqué yitte ji ma joxoon ndaw ñi, moo lay wan ne la kon defar na ndaw ñoo xamante ni bi tey ñoo mën a am xel yu ñaw yu mën a sampaat encore lu mel ni lii nga xamante ni bi moo fi ne. Xam nga dafa am ay jamono yoo xamante ni da ngay gis daayira yi ni nga xamante ni noonu bari, am na yu bari yoo xamante ni bi doon nañ ko def. Nga gis ndaw ñi nga xamante ni bi noonu la ñuy commencé, parce que yoonu murit loolu lu ci teel la nga xamante ni bi boo nekkee xale rek ñu commencé di la yóbbu daayira, nga commencé bëgg loola mbir yi mu nekk loo xamante ni bi lu am solo. Bi defe naa ne am na ay jamono fédération des jeunes mourides amoon na ba sëñ Abdou Lahad après moo changé waatoon pour ñu changé tur boobu sën affaire yooyu. Ab defe naa loolu sax après ci lañ kiyee mu ñëw ci Hizbut Tarqiyyah yi, nga gis foofu tamit ay ndaw ñoo xamante ni bi dañuy jël seen lépp, seen yitte yëpp jagleel ko ki nga xamante ni mooy seen, parce que ndaw mooy defar ëllëg. C'est très important nit ñi di bàyyi xel li nga xamante ni bi mooy ndaw ñi. Loolu mu jàngale woon nag ba nëga ni da ngay gis ni mooy li nga xamante ni bi daf feene. Te it gis nga bu fekkente ni bi màggal jot na, ak tamit boo déggee ndaw ñi rek bu ñuy wax ci mbedd mi, na nga xamante ni bi noonu lañ joxee yitte li nga xamante ni bi moom mooy diine jeeg loolu. Vraiment da lay wan ne la am nañ ay références yoo xamante ni bi am solo. Wax nga tamit wax yoo xamante ni bi lu am solo la, wane ni doon ndaw warta tere nga def leen li, parce que wane nga ni Sëñ bi moo xamante ni bi tàmbali na ay maam Cheikh Ibrahima Fall ba indi sunu maam Soxna Jaara, wane ni ba ñuy def loolu ci jamono jooju ay ndaw lañ woon. Kon nag waruñu fee toog ndaw ñi naan noonu naa bàyyi ba nekk paa soog a tàmbali. Ñii bàyyi wuñu ba nekk paa soog na tàmbali liñ doon def ci seen ak ndaw la ñu defar ba am li nga xam ne moom la leen sunu borom jagleel. Donc loolu vraiment jàngale bu am solo la. Waxtaan bi Fatima am na solo. Mën ngaa tëj te xam ni kee amul lu mu ci wax.
Mu ngi noonu kon ajaratu, kon foofu lañ loolu lañ indi woon tey jii.
Bul fi wax lu ma
Voilà.
Jërëjëf. Tëjë.
Saa nee na
ba jeex na ba tëj aw problème.
Kon baax na. Kon mu ngi noonu, loolu lañ fi indi woon tey jii. Yaakaar ne ñëpp daal nañ si jëriñu ci loolu nga xam te ni moom mooy tazawudu sixaar yi nga xam te ni da ko daal di rek jagleel ndaw ñi si li nga xam ne moom mooy li mu njëkk indi ci phrase foofu nga xam te ni mu ngi naan yaa ayyuha sibyaani laa tastaxilu anil huda mobil wulumi. Waaw, voilà, si li nga xam ne moo di wàllum jàng mi nga xam te ni li mu njëkk wax moom mooy tegu leen si yoonu jub, waaye tamit teg leen si njàng. Gis nga ñaari yooyu rek bu si nit tënkoo yaa ngi si jàmm, mooy li nga xam ne moom mooy njub ak dem jàngi ji xam-xam. Kon loolu yaakaar naa ne ndaw bu si tënku rek yaa ngi si jàmm. Kon di ñaan rek ndaw ñi tamit ñuy dem di gëstu ji kàddu mag yooyu, rawatina ji jënd ji téere boobu di ko faral di nafar, lu ci am solo la. Kon di si ndokkeel ñëpp, Baye Mbaye maa ngi ko si ndokkeel bu baax a baax ci ki nga xam ne moom mooy taalibey sëñ Modou Moustapha, di si ndokkeel képp ku di taalibe également, di leen ñaanal màggaluk jàmm te di leen jox dig daje incha allah baneen alxames ak baneen magu réew mi. Ajaratu.
Beneen magu réew mi li nga indee ci amatina solo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Fatoumata Sey Ndiir pajum cosaan.